Badatu may tàmbalee ci Yàlla ak yonen, ñëw ci Xadimu Rasul, ma di soppe bi yonen. Keer ndox mi Mikaayil laa bëgg a wax mbiram, doxalinam ci weer wii di weeru Muharram. Seetlu naa ay yoon yoon bu Tuubaa di tew ca waxtu wa, ndeke booba Kaaba gaa ngay taw. Mikaayil day yebal fee équipam ñuy taw, jël beneen yebal fii ci Tuubaa ñuy taw. Mbirum biir la, kuñ ko xamal rek moo koy xam. Jaajëfe Ahmadul Xadim moom mi tax may xam. Kenn du Sëriñ Bamba, feeñ na ci Muntaxa mii. Ñaanam gi moo nangu ba tax am ñu naan mais mii ndox dafa bari lool, waaye Tuuba am ndoxam da bokkul ak fu dul Tuuba. Nanu maase seddoo ndox ma këlëmti kooko, ku ci wut yóbbu sa kër de réccooti kooko. Turu Tuuba dafay faj, am ndoxam di faj, suuf sa di faj, garab ya itam di faj. Matlabul Fawzayni moo ni yemul ak feneen. Loolu Matlabul Fawzayni ku ko jàng xam ni Tuuba yemul ak feneen. Matlabul Fawzayni moo ni yemul ak feneen, te kon ay mbiram itam du yem ak yeneen. Sénégal kon nangul leen ni ci fii mooy kee, benn lañu, jaxasoo gaa waral kii di kee. Wasalaamu ala man ittabaal huda.